Nuyu mboolem ñi yeewandoog rajo Futurs Médias boobaak léegi. Xibaar yi li ci gën a fës mu di gaal gi nga xamante ne ay clandestin ñoo ca newoon. Marine nationale teg na ko loxo ci waaxu Ndar yi. Lu ëpp 80 clandestin ñoo ca newoon, waaye amul kenn ku ca ñàkk bakkanam. Atep Aïda Mbacke mooy soxna soos nga xamante ni dafa taalool borom këram ba mu ñàkk bakkanam ci weeru novembre atum 2018 la woon. Procureur nee na nañu ko tëj 15 at ci réclusion criminelle. Chambre criminelle bi nag dina joxe dogal gi 17 ci weeru novembre gi nu dëgmal. Élection yu weeru janvier ñuy nekk di waajal, démb la ñu tëj li nga xamante ni moo di dépôt dossier candidature yi. Daañu def situation bi li ko dalee fii ci Dakar, ca Kaolack, naka noonu it ca Saint-Louis. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaaru aada yi ak Ndate Diop. Yéen kay la ñuy jeexalee, dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Aliou Ba moo faree ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Ñu tàmbale xibaar yi te drame bi ñu nemmeeku ci waaxu Ndar yi. Benn gaal bu yeboon ay clandestin yu doon dem Espagne, gën gaa néew ëpp nañu 80 yu nekkoon ca biir. Marine nationale jàpp leen ci booru waaxu Ndar yi. Gaal ga nag mu nga bàyyee woon, mu bàyyee ko woon Gambie benn fan ci weer wule. Ñu ànd ceeg leeral yi ci leeral yeeg Abdou Diouf Junior.
82 doomi aadama yooye war nañu sant Yàlla ci seen déggu fomm. Seen gaal moo amoon jafe-jafe ci biir géej. Bateau yi di Retba ak Jifeer yu Marine nationale daal di leen wàllu. Ñoom nag Espagne lañu amoon yéene dem, waaye ci 82 kilomètre ci wax yu Ndar ci lañ leen jàppee. Cellule bu communication bu Marine nationale di wax ni mbir ya mu ngi amee woon 2 fan ci weeru novembre, muy opération boo xam ne mu ngi jëm ci xeex bi ñuy xeex mbëkk mi. Tax kon ñu teg loxo 82 doomi aadama yooye, bokk ci ñoom ñaari soxna. Ñoom ñëpp nag indiwaat nañ leen fii ci Sénégal, daal di leen jébbal police buy saytu wàllu jaww ji ak frontière yi fii ci réew mi. Ñoom ñooñee jëloon gaal jëmoon ca Espagne ci mbëkk mi. Gàmbi lañu bàyyi ko altine 1 fan ci weeru novembre. Li tax ñu teg leen loxo moo di dafa am benn avion boo xam ne avion patrouille maritime la bu Espagne, moom moo leen gis daal di koy wax Marine nationale. Ñoom nag ñu daal di sóobu ci ndox mi dem jëli ñooñee nga xam ni dañu doon dem kon Espagne ci tukki boo xam ne jaarul yoon. Avion patrouille boobee mu ngi jamono ji ci Ndakaaru ci nekk ni nëgëndiku suñ sukkandikoo ci Marine nationale.
Abdou Diouf Junior. Ñu wax ci àtteb Aïda Mbacke di soxna soos nga xamante ni dafa taaloon borom këram ba mu ñàkk bakkanam. Mu ngi xewee woon ci weeru novembre atum 2018. Démb lañu ko doon amal. Procureur ci réquisitoire am sàkku ci ñu tëj ko réclusion criminelle ci diirub 15 at. Chambre criminelle bi nag niki 17 ci weeru novembre la ciy joxe dogalam. Jàpp leen ne nag défense bi moom dafa sàkku rek ngir ñu disqualifier li nga xamante ni moo di feey. Ñu wax ci beneen ab mbir di bu bàyyi Ngalgu Njaay mi nga xamante ni moom la ñu faatoon am na ayu bés ca Ouest Foire. Benn xaritam moo ko jamoon ba mu ñàkk bakkanam ci benn xulo bu doxoon seen diggante ci gox ga mu fekk baax. Nag askan wa ne loo dañoo tiit lool ci seen kaaraange, ndax ne daal gendarmerie ya fa ne woon sax doon def ay ronde boobaak léegi dafa mel ni dañoo faf dem bàyyi leen ak seen coobare bopp. Reportage ca Ouest Foire, Bintuka.
Benn weer ginnaaw bi ñu fàttee Ngalgu Jaay ci xeex bi amoon fii ci Ouest Foire, dëkkandoo yi ñu ngi wëy di tiit ci lu aaju ci seeni kaaraange. Gendarmerie wàcc na fa ay yoon yu bari, waaye pour ñi fi dëkk loolu doyul. Seydou Ndiaye moom nee na kaaraange bi ci gox bi des na lu bari.
Li ma mën a wax juste ci côté sécurité Ouest Foire, il y a de cela une semaine, on a failli m'agresser ci point bi ñu taxaw nii juste rek bi ñu avancé. C'était aux environs d'une heure 10. Maa ngi doog a wàcc aéroport ñëw ba fii. Y avait trois gars qui m'ont suivi. Bon, mën naa wax ne sécurité bi moom c'est pas à 100 %. Tout récemment, il y avait la descente de la gendarmerie et ça a failli même, je vais dire même peut-être calmer suñu souci ci côté sécurité bi, parce que période yooyu yëpp moom da nga dox sans pour autant sa nga créé wu ci benn danger wala benn souci boo xam ne nii c'est un problème de sécurité. Depuis lors nag moom mooy loolu, gars yi ñëwaatuñu fi.
Alpha Omar mi fi def lu ëpp 10 at nee na gendarmerie dafa bàyyi loxoom ginnaaw xew-xew bi fa jot a am.
Boobu ba léegi descente bi bu ñu rombee rek romb, xam nga loolu du sécurité kenn. Ah, loolu moo nekk fii ni, mais amuñu sécurité moom. Fii Ouest Foire moom amul, du ñu dugg fii. Bu poste police sax amoon fii mu tane. Police amoo fi, gendarmerie yi fi nekk ñoom lu ñuy dugg fii bariwul. Waaw, bu ñu sañoon nag Tout le temps dañuy ñëw xool nit ñi, xool carte d'identité ku yorul ak ki yor, ñu vérifier nit ñi, xam lu fi nekk.
Ki ñu teg baaraamu tuuma ci mbiru Ngalgu Njaay, yoon teg na ko loxo, waaye ñi dëkk Ouest Foire taxuleen a dal ci seeni kaaraange.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Démb ci guddi, ci bi minuit di jot, ci la ñu tëj dépôt liste candidature yi ñeel élection territoriale yi ñuy waajal ci weeru janvier atum 2022. Li ëpp ci coalition et candidat indépendant yi nag, xaaju guddi la ñu jot déposé. Amoon na mouvement bu bari ci préfecture bu Ndakaaru. Amadou Sabar Ba.
Démb ci àllarba ci guddi, njëkkante gu tar la ñu nemmeeku ci préfecture yeeg sous préfecture yi nekk fii ci Ndakaaru. Ñoom ñëpp di njëkkante ngir déposer li nga xam ne mooy seeni liste électorale balaa minuit di jot. Doudou Wade nekk candidat coalition Wallu Sénégal nee na noppi na ngir laaj mairie bu Dakar, teg ci ne candidature bi ci lu leer la ko teg.
Sunu xar kanam mooy parti ko concerné ñoo ciy nekk. Parti ko concerné, xam ngeen ko, mooy ñun ñi ànd. Loolu mooy indi xar kanam bi. Paasewul loolu. Dakar laa juddoo, fii ci rue Ngalandou Diouf angle Balmi, école Yakhya Diouf, école Faidherbe, lycée Blaise Diagne, liggéey dans le secteur des pavés à l'aéroport, musuma génn Dakar.
Gannaaw ba ko Khalifa Ababacar Sall ak waa coalition Yewwi Askan Wi wane gannaaw, Soham El Wardini dina bokk ci li nga xam ne mooy yile jongante. Mu fas yéene cee ànd ak Union citoyenne buntu bi. La mu ci jublu défendre bilan, bu ñu sukkandikoo ci Chérif Monté nekk mandataire am.
Ñëpp d'accord ne que def na liggéey bu am solo. Liggéey bu am solo boobu, boo ko defee nag, nit ñi dañ la war a may nga continuer, parce que Dakar ñoo soxla Soham Wardini, jigéen ñi ñoo soxla Soham Wardini, xale yi ñoo soxla Soham Wardini.
Ci lu soxal candidature am ci mairie bu Sicap Liberté, Zahra Iyane Thiam di xam la ne coalition Benno Bokk Yaakaar bi mu bokk moo ko tabb.
Ñun ci suñu commune Sicap Liberté, kenn foqatewul mbir yi jox ma, ndax suñu maire muy le maire Santi Sène Agne sortant, moom moo ne du candidat. Waaye bi ñuy toog, man sama jëmmu bopp jóg naa ne ko bu fekkee ne candidat nga, xawma keneen, mais man du ma xëccoog yow ndax Benno Bokk Yaakaar la ba pare. Mais nag comme dem na ba ne du candidat, yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn ku ne war naa mën a taxaw samp ndëndëm.
Doudou Wade, Abdoulaye Diouf Sarr, Barthélémy Dias, Soham El Wardini, Mame Mbaye Niang ak ñeneen ñoo xam ne bëgg nañ jiite mairie bu Ndakaaru. Lu ci mënti am, compétition bu tar la nar a doon ci ñoom ñi ñëpp bëgg jiite li nga xam ne mooy mairie capitale bu Sénégal.
Amadou Sabar Ba. Ca Ndar moom, ki nga xamante ni moo di préfet ba, 8 liste la jot jël ni ki démb ci guddi. Ñi nga xamante ni nag ñoo di candidat yeeg mandataires yi, sàkku na ci ne nañu am ay élection yu dal, yu ànd ak jàmm ak salaam. Ousseynou Diop.
Cheikh Tidiane Cissé mooy ki ni yaakaar bi ci moom rëy na, ndax tey dafa di yaakaaru jeunesse bi, di yaakaaru askan bi.
Waa Dagana, rawatina ndaw ñi, taxaw temb di wane seen ànd te di fësal candidature homme d'affaires bii di Cheikh Tidiane Cissé. Mu nekk candidature boo xam ne ba tey ñi ngi koy waxtaanee si biir Dagana te bu ñu sukk.
Ay coalition de parti wala ay parti politique daal nañuy déposé démb li nga xamante ni mooy seen ay liste jëm ci wàllu élection locale yi ñu jëm. Candidat yi sax dañ ca prox ndollu ngir mën a ñaan askan wi ñu mën a amal ay élection ci jàmm. Ahmed Fall Braya, candidat bu coalition Gëm sa bopp.
Ndar dëkku jàmm la ak salaam. Ñu fexe rek ba nekk ci diggante ñu sàmm ko.
Loolu itam la ñu nemmeeku ci coalition Wallu Sénégal. Mayor Faye di tête de liste bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu commune bi, nee na lépp dañ ko war a amal ci transparence.
Mais am nañu yaakaar aussi ci sunu nattangoo yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ci jongante bi, kenn ku nekk di nga def sa këmtalaay kattan ba yëf yi jaar yoon, du am benn jafe-jafe. Bu ëllëgee doomu Ndar yi ak doomu département bi tànn seen ay njiit yi nga xam ne ci at yëlu ñu jëm ñoom ñooy jiite les collectivités locales.
Mansour Faye ak Aba Mbaye itam nee nañu loolee ñëpp dañ ci war a teg seeni tànk.
Même entre les candidats, nit ñi, bon voilà, ay ñi xamante nañu wala ñi ay xarit lañu wala ñi ay mbokk lañu, donc élection day weesu.
Te na ku nekk toog këram, campagne bi daal mu nekk campagne d'idées, campagne projet, campagne programme, te loolu ñun rafetlu wuñ ko, néew wuñ ko. Incha Allah bu dee ñun rek la, jàmm dina am, incha Allah.
Ci diwaan Ndar géej, 6 coalition ak ñaar ci ay parti politique rek la ñu nemmeeku. Mu mel ne kon 8 ci ay candidat am nañ ko ngir mën a jot ci maire bu Ndar bile. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Mamadou Diagne, dégg ngeen ko sànq, ñu dem ca moom foofule ca commune bu Dagana. Daanaka coalition bi faree ci nguur gi nag di Benno Bokk Yaakaar ma ngay tàmbalee jaxasoo ndax xiiroo yeeg ŋaayoo yi. Ay ndaw yu bokk ci APR ñoom ñooy ñaawlu dogal gi njiiti réew mi jël daal di tàbb kii di Oumar Sarr ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar foofule ci élection yi ñuy dem. Ba tax nañu ne boo moytuwul daal vote sanction la ñuy def ci bu janvier jotee atum 2022. Mamadou Diagne.
Cheikh Tidiane Cissé mooy ki ni yaakaar bi ci moom rëy na, ndax tey dafa di yaakaaru jeunesse bi, di yaakaaru askan bi.
Waa Dagana, rawatina ndaw ñi, taxaw temb di wane seen ànd te di fësal candidature homme d'affaires bii di Cheikh Tidiane Cissé. Mu nekk candidature boo xam ne ba tey ñi ngi koy waxtaanee si biir Dagana. Te bu ñu sukkandikoo si kii di Mountaga Fadiga, di responsable ndaw ñi, yore tamit communication si coalition présidentielle bu Benno Bokk Yaakaar fii si Dagana, mi nga xam leen ni candidature bu Cheikh Tidiane Cissé ab demande sociale la, te nag tey dafa doy Oumar Sarr daal di dem abal leen seen dëkk bi le, gannaaw bi mu fi defee 26 at.
Cheikh Tidiane Cissé, yaakaar bi ñu am ci moom, yaakaar bi am solo, dara dul dara. Am nañu yaakaar ci moom mu changé xar-xaru kanam Dagana. Donc luñ koy ñaax di ko ñaan rek muy na gën a dëggal taxawaay bi, ñun ñëpp ñu daje fexe xeex ba ki fi nekk yi nga xam ni dafa yaakaar ni buur la, ndax ku def 26 at ci tetu mairie bi, yaakaar naa ne war nga mën bàyyi, war nga mën doyal sa ngor, war na la mën a may nga bàyyi dem.
Ndaw ñi lii di xam leen ni daañu xar seen tànk tubéy ba seen bébét bii di am. Loolee tax ba ñoom ñi lii di xam ne ànduñu si tànn bi nga xam ne kii di njiitum réew mi daka tànn kii di Omar Sarr, mu nekk tànn boo xam ne dafa nar a fragiliser lii di coalition Benno Bokk Yaakaar fee sa Dagana. Waaye nag tànneef bi lee, bu ñu sukkandikoo si Anta Diop Niang mi nga xam ne mooy premier adjoint maire ba Dagana, mi nga xam ne dana tax ba Omar Sarr daal di àggale travaux yi nga xam ne jotoon na ko entamé.
Mairie bi, gis ngeen ni daf ko jël pour daw wuti di indi pour que Dagana mën ci jëriñu. Am na yeneen yoo xamante ni war na ko def, yooyu nga xamante ni mébét la yu mu amoon ba commencé ko, Yàlla may lu mu ko yeggale.
Waaye nag ndaw Dagana yile ñi nga xam ne bëgguñu dégg li ñu mel, ñoom leen rek la ñuy sàkku mooy kii di Omar Sarr daal di leen di abal seen mairie bile. Lu ko mooy nag daañu ko sanctionné si élection yi di ñëw. Loolee tax sax ba ñuy xam ne ni daañu xar seen tànk tubéy ba seen candidat bile di Cheikh Cissé ñëw daal di indi changement bi nga xam ni moom la Dagana yëpp di sàkku. Mamadou Diagne fii si Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Jóge Dagana di dem ba ca Louga. Foofu nag ñi fare ci nguur gi, mu di parti bi di Réew Mi ak waa APR, joxante nañu loxo, fas yéene lëngoo wutali élection yi ñuy waajal. Ñoom ñooñu Idrissa Seck yi dañoo ne daal ànd nañu ci ki ñu tàbb di Moustapha Diop ngir mu jiite coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, ndax ne ñu daal faw ñu joxante loxo, su ko defee ndam li gën leen mën a yomb. Abraham Paul Pouy.
Benn at ginnaaw bi nga xam ne Idi fekk si na président Macky Sall, APR ak parti Réew Mi fii ci Louga nag daal di joxante loxo. Réew Mi dem fekki coalition Benno Bokk Yaakaar ci bopp ba Moustapha Diop, nekk maire bu Louga te nekk tamit candidat. APR ak Réew Mi bu Louga nag fas yéene liggéey. Amar Thiam moom mi nekk responsable départemental bu ndaw yi bu parti Réew Mi fii ci Louga nag di expliquer li tax ñu tànn Moustapha Diop comme candidat.
Lu développé Louga daf ñu ñor. Dégg naa sax ñu ni kan mooy défendre ci Louga. Bu dee loolu rek mooy seen jafe-jafe, na seen xel dal, parce que li ñuy ànd nii mooy défendre Louga. Dana am parallèlement un livre bilan, mais un livre programme, parce que gars yi ci rox bi comme ñoom loolu rek la ñuy wax noonu nañ leen wax nag tamit ñun vision bi fii lañ jëm.
Ci l'occasion bi nag le maire bu Louga Moustapha Diop profito di woo ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk ci mouvance présidentielle, am ab liste parallèle, ñu ñëw fekk si ko nag, ñu ànd mën a liggéey Louga.
Nii Amar Thiam def, xam ne maa ngi liggéey Louga, mu ñëw ànd ak man pour jàppale ma ci. Yaakaar naa ne képp koo xam ne tey bëgg nga Louga doo déposer candidature. Ah, ñeneen ñi ne na ñoom xëy na bëgguñu, xëy na kon ñoom dafa am leneen loo xam ne moo leen yitteel lu dul développement Louga. Bala muy yeex, maa ngi leen di tàllal loxo, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu def benn liste unique te développement Louga lay doon.
Booloo bi nga xam ne nag def nañ ko ñaari parti yi, APR bu Louga ak Réew Mi bu Louga, di xam la ne intérêt Louga rek moo ko tax a jóg. Te alliance bu bees bi nga xam ne def nañ ko nag, ñu ne ñoom fas yéene nañoo liggéey sax su élection locale yi rombe. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, rajo Futurs Médias.
Abraham Paul Puy, candidat bu Yewwi Askan Wi fële ca Mbour nag, moom dafa yaakaar ne élection territoriale yi ñuy waajal, daanaka daf ko méngale ne mooy premier tour élection présidentielle gi ñu fas yéene amal ci atum 2024. Ba tax na maître Abdoulaye Tall di sàkku ci askan wi ngir rek ñu xamee ko noonu ci te def lu sérieux ci élection yi. Ci wàllu geneen wàll nag, coalition Benno Bokk Yaakaar di dalal ay ñoñam. 20 wala bokk lu ëpp 20 liste déposé nañu leen démb ci guddi. Abdourahmane Diallo.
Ki yor kaddu Pastef, nekk tamit candidat Yeewu Askan Wi ci ville bu Mbour, jàpp na ni nguur gi wax na secret yi nga xam ni moom la élection yi ñu jëm lamboo. Maître Abdoulaye Tall di ñaax Sénégalais yi ubbi seeni gët ba noppi, ñoom it ñu xam élection yooyu seen yëfu bopp la.
On nous dit que c'est des élections locales.
Ñi ne ci nguur gi wax nañu lu leer ci lu jëm ci élection yi. Nee nañu ci la ñuy xam ba xam Macky dina nekk candidat ci 2024. Donc loolu rek day firndeel ni ñu nit duñu seetaan, ndax nag élection yi premier tour 2024 la, législative.
Législative yi moo nekk deuxième tour bi 2024, nga xam ne buy yegg rek dañuy doggali. Donc maa ngi ñaax Sénégalais yi ñoo xam li ñu bëgg.
De comprendre les enjeux qui se dessinent devant nous.
Ñooñu Macky Sall yi, ñoom it déposé nañu seeni liste ci préfecture bu Mbour. Coalition Benno Bokk Yaakaar di xamle ni moom it xam na bu baax enjeu wu élection yi. Li ni mel sax a tax ñu jàpp ni liggéey nañu lu war a mën a tax askan wi wóolu leen. Saliou Samb candidat la, di mandataire départemental bu Benno Bokk Yaakaar bu Mbour.
Jongante bi commencé ko, mais toujours rek ni ñu ko sunu njiit jàngale te ni ñu ko digale moo ñu def ko ci jekk ak teraanga, ci yar bu mat sëkk, ci dal gu mat sëkk. Mais ñun nag tiituñu, tiituñu, parce que jongante bi nekkul tey lañ koy commencé. Jongante bi moom terrain bi la, te terrain bi seen dëkk muy ci département de Mbour yëpp. Candidat yi ñoom ku leen xam ci terrain bi lañ leen xam. Donc ñun am nañ ci yaakaar.
Lu ëpp 20 liste déposé nañ ko ci préfecture bu Mbour ak ñaari sous préfecture yi, muy bu Sindia ak bu Sessène. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Balaa ñuy tàbbi ci tàggat yaram, ñu wax ci li tukkee ci ndajem conseil des ministres bi niki démb. Général de corps d'armée di Jean-Baptiste Tine moom la ñu nommé mu doon ambassadeur extraordinaire ak plénipotentiaire bu Sénégal ca République fédérale bu Russie. Loolee daal di dogal ba nga xamante ne mu ngi tukkee ci ndajem conseil des ministres gi ñu doon amal niki démb.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, gannaaw bañ la nuyoo, looy tàmbale?
Wàllu football la ñu koy daal di doore, Barthélemy. Gannaaw ba ñu la fayee waxtaanee championnat national di Ligue 1 beeg Ligue 2 bi, ni ki démb nag la ñu doon amal li nga xam te ne daal moo di tirage lii di calendrier bi. Daal nañ ko siwal nag. Am na ab choc ci ndorteel gi diggante AS Pikine ak ñii di waa Guédiawaye Football Club. Le 20 novembre lañ koy daal di kon boog amal. Am itam yeneen i jongante yi nga xam te ne incha Allah fii ci kanam tuuti dinañ ko gën a yaatal. Ni ki démb nag, gannaaw bu ñu siwalee mbir mi, kii di suñu naataango di As Barakan dal dina amal ab compte rendu.
Football local bi nar a tàng lool ci ndorteel li gannaaw ba ñu amalee lii di tirage au sort bi pour la Ligue 1 et Ligue 2. Pape Momar Lo di vice-président chargé des compétitions et de la communication di dellu si waat ci dogal yi nga xamante ni fas nañ ko yéenee jëfe.
Comme ni ngeen ko xamee aussi, dañoo génn ci symposium boo xam ne dafa joxe ay recommandations yu fortes, et parmi les recommandations yi mu waxoon, nee na suñu football bi dañ ko war a gën a ñoŋal, gën ko wane, gën ko fësal. Te liggéey boobu aussi, pour mu am les matchs, on va dire les matchs phares yi nga xam ni benn bi mu ngi commencé déjà le vendredi, muy nekk la première journée entre Pikine ak Guédiawaye, xam moom mooy démarrer, ñu def ko vraiment mu nekk événement.
Abdoulaye Thiam di secrétaire général du club Génération Foot di rafetlu tirage bi, waaye nag mi ngi dellu di ñaax acteurs yi ngir ñu respecter li di calendrier bi.
Tirage bi, ni moo ko gisee mooy comme d'habitude rek, jaarale nañ ko si ni ñu ko doon jaarale, si présence su club yëpp ak présence su membre conseil d'administration bi. Li si des mooy ñu dem si jongante yi, te comme recommandation yi ñu jot si symposium bi mooy ñu def tout pour vraiment rendre attrayant football bi nga xam ne moom lañu fi am.
Samsoudine Diatta, manager général de Dakar Université Club, moo ngi dellu si ci jafe-jafe yi ñuy rencontré ci Ligue 2 bi, waaye terewul muy am yaakaar.
Tirage bi, comme d'habitude, ah, tirage yi noonu la, chaque année même tirage la. Donc équipe yi xamante nañu seen biir, du yomb, day nekk tirage bu difficile, mais match yu difficile, mais bon, loo xam ne ñu ngi ko doon def depuis ay at, donc loolu du ñu jaaxal parce que xam nañu équipe yi, quel que soit adversaire bi ngay am première journée, deuxième journée wala troisième journée wala fin bi, benn la. L'essentiel mooy nga dugg si compétition bi, dugg yoo xam ne yu am solo pour gagner match yi. Donc en tout cas match yi moom du yomb.
Saison 2021 2022 de la Ligue sénégalaise de football professionnel, calendrier bi ñoo ngi ko àpp fii ak 26 ci weeru juin ci atum 2022.
As Barakan daal di joxe yeneen i affiche yi lay jogante ci wàllu première journée bi bu championnat national bu Ligue 1. Génération Foot ak Jaraaf danañ daal di tase. Équipe championne en titre moo di Teungueth FC, moom diggam ak AS Douanes lay daal di doon. Casa Sports bu Ziguinchor moom ci ndorteel gi dana tase ak ñi di waa Dakar Sacré-Cœur. Linguère bu Saint-Louis dina dalal ñi di waa Mbour Petite Côte. CNEPS Excellence bu Thiès ak Gorée dañ daal di tase. Noonu itam diggante Jàmbaar bu Saly ak ñi di waa Ñambour bu Louga. Ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football, waaye bi la yoon ci biti réew ak li jëm ci wàllu quatrième journée Ligue des champions. Ni ki démb la ñu ko daal di kon boog jeexal. Liverpool bokk na ci équipe yi jot a qualifié ci wàllu huitième de finale gannaaw bu mu amee ndam démb ca dëkkam diggam ak ñi di waa Atlético Madrid 2-0. Diogo Jota ak Sadio Mané ñoom ñoo jot a dugal. Sadio Mané sax moom laata match bi di jeex la ñu ko daal di génnee, daal dina itam.
Tax ba ñu expulsé beneen joueur Atlético Madrid di Felipe. Match nul ni ki démb itam diggante Milan AC ak ñi di waa FC Porto, un but partout ci groupe A bi. Manchester City moom dafa dal di daan ñi di waa Club Bruges 4 buts à 1. Leipzig ak PSG 2 buts partout dañoo daal di def. Kii di Wijnaldum moom moo jot dugal ñaari bitu Paris Saint-Germain. Idrissa Gana Gueye jot naa football googu lay jongante bu mu jeex. Jàppale itam waa PSG mën nañoo am lu ñu rëccu kon bokk ci gi la jongante, ndax ci njeexital gi la Leipzig dal di égaliser. Ci groupe D bi, Real Madrid moom itam jot naa qualifié gannaaw ba mu amee ndam ci diggante ak ñi di waa Shakhtar Donetsk, di waa doomu Ukraine, 2 buts à 1. Karim Benzema nag jot naa dugal ñaari but, daal di dugal lii di millième but bu Real Madrid ci wàllu Ligue des Champions. Sheriff Tiraspol di petit poucet bi moom démb daa mujj ñàkk ci dëkkam diggante ak ñi di waa Inter Milan 3 bal ci 1. Tey jii nag lii di Europa League danañ daal di kon bokk feelu ñi nga xam ne di waa Ligue des Champions, ñoom itam ak seen quatrième journée, 17h45 ñu mën see lim jongante ngo dara dox ci diggante Lyon ak Spartak Prague di waa République tchèque. Monaco dana tase ak ñi di waa PSV Eindhoven. Napoli bu Kalidou Koulibaly dana tase ñi di waa Legia Varsovie. Genk dana tase ak ñi di waa West Ham United. 20h, Olympique bu Marseille ak Lazio bu Rome. Leicester dana tase googule waxtu ñii di waa Spartak Prague. Noonu itam diggante Bayer Leverkusen ak ñii di waa Betis Séville. Ñu daal di waxtaane wàllu beach soccer ak tournoi international bu Dubaï. Sénégal moom jot naa qualifié ci wàllu demi-finale, waaye tey jii ci bi 14h45 jotee di heure Ndakaaru danañ tase ak pays hôte bi di waa Émirats arabes unis. Match googu nag, fàttali ni ki tam démb Sénégal mujj naa am ndam ci diggante ak ñi di waa Espagne ci ndorteel gi le tournoi, amoon itam ndam ci diggam ak ñi di waa Portugal. Kon bokk Barthélemy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaaru aada yi, ñu ànd ceeg Haj Ndate Diop.
Daleen ak jàmm. Mohamed Mbougar Sarr jël 119eelu édition bu prix Goncourt, mu di prix bi gën a màgg ci wàlluk littérature ci réewum France. Téereem bi mu duppee La plus secrète mémoire des hommes, nga xam ni mi ngi ko génne ci weeru août wala weesu, moom moo ko may boobu raaya. Felwine Sarr jiite maison de production bi di Jimsaan, nga xam ni moom moo àndandoo ak Philippe Rey daal di édité boobu téere, di xamle ni ab signal bu fort la doomu Sénégal bi wane. Georges Déthié Diop jokkoon ak moom.
Ce prix Goncourt est vraiment une
Prix Goncourt bi xibaar bu neex la ci Bougar, waaye tamit ci lettre Sénégal yi ak Afrique. Message la bu jëm ci gone yi soobu ci wàllum écriture, ngir won leen li lépp mën na am ci liggéey bi ñuy def suñ ko gëmee. Kontaan naa trop pour Mouhamed ci prix bi mu am ak texte bi nga xamante ni texte bu am doole la ci wàllum littérature.
Ce texte-là qui est d'une grande puissance ait été primé.
Ñëwee di sargal Mohamed Mbougar Sarr. Cinéma, réalisateur bi di Moly Kane ak structure am bi mu duppee Cinéma rek di waajal ñeenteelu ko édition bu Dakar Court, di festival international de cinéma bi ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu court métrage. Ci lu jëm ci loolu, moom réalisateur bi nga xam ni ci FESPACO bi ñu génn moom moo jël Poulain d'or ci catégorie documentaire long métrage, jëloon tamit meilleur documentaire court métrage prix UEMOA. Daje na ak taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci wàllu film yi war a bokk ci jongante gi ak lu jëm ci wàllu jury bi. Aminata Ba.
Ci 217 film yi ñu daal di jot yi jóge ci 27 réew yi nekk ci Afrique ak ci diaspora bi, 14 lañu daal di tànn ci mujjantal ba ngir ñu daal di jongante ñeenteelu édition bu festival international bu court métrage. Moly Kane nekk initiateur bi.
14 films yooyu nag vraiment ay films yu taxaw lañu, ndax ñoo ngi jóge ci ay dëkk yu bëri ci fii ci Afrique ak ci diaspora bi. Léegi nag décembre dina am benn jury boo xam ne mooy jury officiel bi. Ci diiru semaine dinañu seetaan film yooyu, daal di tabb juróomi film, daal di leen jox trophée ak koppar.
Ñu daal di indi lu yees, daal di koy duppi innovation Dakar Court Critique, ñu daal di koy jagleel taskatu xibaar yi yëngatu ci wàllub aada ak cosaan. Mu nekk wàllub tàggat bu ñuy amal ci wàllub critique bu cinéma.
Programme Talent Dakar Court Critique, maanaam une semaine avant festival bi di xew, dinañu woo ñaari kilifa yu nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu journalisme ak ci wàllu critique, ñu formel ñu fanweeru ndaw ñu nekk ci wàllu journalisme, ci wàllu critique. Suñ ko exercer après nag, dinañu tabb journaliste bi nga xam ne moom lañ jàpp ne gannaaw formation bi moo ci gën a xarañ, ñu jox ko trophée ak koppar.
Leneen lu yees bokk na ca raay bu ñu duppee Grec France Télévision, daal di koy jagleel ndaw réalisateur yi ak scénariste yi. Dakar Court fas yéene am niki 6 fan ba 11 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal. Réalisateur Ousmane William Mbaye nara wuutu Souleymane Cissé di ab réalisateur malien ci présidence jury officiel.
Ñu àddu jëmle ci wàlluk musique. Si Brel était une femme di turu interprétation musicale bi nga xam ni waykat bi fekk baax ca France cay dund ca Pologne di Iris Munoz, mi nga xam ni ci jamono ji mi ngi ci Ndakaaru, fas yéene dëgtal ci àjjuma ji doomi Sénégal yi. Mu di ab concert boo xam ne ni ñoo ngi ko jàpp bu 6 heures ci ngoon tegalee 30 simili ci Centre culturel régional Blaise Senghor bu Ndakaaru. Ñi di waa Orchestre national bu Sénégal ñoo ko si fas yéene accompagner. Ci lu jëm ci wàllu woowu sax, niki tey jii ci suba bu 11 heures jotee dinañu amal la ñu duppee ab open press, ma ngay amee ca Maison de la Culture Douta Seck. Ci wàllu rendez-vous yi tamit, ñu jàpp rentrée officielle bi ñuy amal tey jii ci suba, jagleel ko Sénégal Talent Campus. Mu di loo xam ne ni association yi di Africulture Band, Ji Hip Hop ak waa Maison des Cultures Urbaines àndandoo ci ak waa 3FPT ñoom ñoo ko taxawal. Ñu koy amale boobu rentrée officielle ca Théâtre national Daniel Sorano. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Hadj Assane Gueye.
Wotey gox-goxaat di 23 janvier 2022, avance ya tegu na ci taabal yi, bëre moo ci des nde biig ci minuit la woon app yu mujj yi jëm ci déposé dossier mbër yi. Observateur xëy di ñu defal xayma gi ne ca Matam, liste Yewwi Askan Wi dañu ko fa gàntal, maanaam dafa forclose ci 10 commune yu fa. Ci Ndakaaru, 12 candidat di ay mbër ñoo taxaw ñoom ngir wuutu soxna Soham El Wardini ci boppu mairie bi. Diwaanu Njaareem, waa Wàllu Askan Wi ñoom ci ñetti commune ñu gàntal fa seeni dossier. Sud Quotidien ne matu gi metti woon na ci ñenn ñi de, wasin gi naka noonu ñeel xëccoo bi jëm janvier 2022 ngir 557 commune yu Sénégal ak 46 di département. Ci Ndakaaru, yéenekaay bi gis ne yëf yi nar na fee tàng de, ba méngale ko sax aku bomb bu nar a kalaate ji. Ci diwaanu Ndar moom mu ne xiini miini la. Kolda nar fa am ab xare ci diggante ñooña muy Mame Boye Diao, Bibi Balde ak Doura Balde. Matam, Sud Quotidien ne Bennoo ñoo fay doxal ñoom ci ndum. Ziguinchor, soxna Angélique Manga dogoo faak Benoît Sambou dem ànd ji ak Abdoulaye Baldé. Libération lu ñeel ba tey wotey gox-goxaan yi ne caaxaan faaxe, les choses sérieuses commencent. Yéenekaay bi gisee diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias xare ci biir xare, muy ca Mermoz ñu ne ak it ci ville ab Ndakaaru. Pape Diop, yéenekaay bi ne moom la mu bëgg ginnaaw bi mu taxawee samp ndëndam ne mbër ci Ndakaaru mooy jëlaat fauteuilam ca mairie bi. Diwaanu Thiès, Moussa Tine moom xotti sart Yewwi Askan Wi, taxawal liste boppam fii ci Ndakaaru ca Golf Sud. Soxna Aïda Sow Diawara fii ci Ndakaaru ca Golf Sud, soxna Aïda Sow Diawara joxe toogoom ndax mu ne président Macky Sall ci teewaayu soxna Aminata Mbengue Ndiaye moo sàkku ci moom mu jàppale ji Lat Diop. La Tribune gis ne yëf yi naam ngëm-ngëm a ngi ci de, waaye ay tappale ak it ay muusante. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom lu yéeme dal leen ci mbir yi, di ndaw lu ñu tànn yebal ko mu ne mes ak seeni këyita. Source aane dal na leen ñaari yoon ginnaaw Matam, ka leen toogaloon ne mandataire ca Médina Yoro Foulah bokk ci Pastef moo ni fa mes. Vox Populi ne Matam moom galgal bu bon la fa APR def Sonko ak ñi mu àndal, seen mandataire ba fa woon moo bàyyi fekki APR. Jongante yi nag 23 janvier 2022, las ne président Macky Sall ma nga cee woote ak dal di joxe leçon mbër yi, mu ne nan ci boole responsabilité, di ca wax jàmm, di ko ca dox ngir gën a dëgëral, gën a suuxat démocratie bu Sénégal. Wàllu yoon di justice, lu jëm ci delluwaat gém déet ñeel passeport Ousmane Sonko ak it ñu yëkkati contrôle judiciaire gi mu nekk boobaak léegi. Libération ne parquet bi moo ko lànk, maanaam procureur àndu ca. Démb def na ci réquisitoire ba daal di ko baaxee juge deuxième cabinet. Juge bi ci boppam nag di attekat bi moo yor coggalu guy gi mooy ki ci des. Sénégal amati ndam lu rëy ak doomam ji di Mohamed Mbougar Sarr mi gàddu démb prix Goncourt 2021, di prix bi gën a darajawu, gën a ràññiku ci wàllu littérature ci France. Ci Observateur, Mbougar ne xolam sedd na ci guy, ci it xelam yépp ci waa Sénégal, mbokk yi, xarit yi, professeur am yi, naka noonu bépp doomu Sénégal bu ko ci gunge. Yéene kaay yépp nag xëy daal di ko sargal moom Mohamed Mbougar Sarr. Enquête xamal ñu ne mooy africain bi njëkk a jël raaye bu ni toll ci suufa Sahara bi. Yéene kaay bi ne axlul bindkat yépp nag ci Sénégal ñoo ànd maase sargal ko, naka noonu njiitu réew mi président Macky Sall. Moom gune gi, yéene kaay bi gis ne macha Allah, talent bi di xereñ gi daf ko teel a gane si. Le Soleil ne ren mooy kéemtaan ak at mi ci wàllu littérature ak téeréem bii di La plus secrète mémoire des hommes. Président Macky Sall ne ndam li rëy na, taaru na.
Savon de Marseille Alphé, CCP.